Oustaz Mouhamed Mbaye Jamil, ah, dinaa ñëw léegi léegi. Oustaz, maa ngi lay siyaare. Oustaz Mouhamed Mbaye Jamil mu Serigne Mansour Sy Jamil, mu Seydi Jamil, mu Cheikh Seydi Aboubacar Sy, mu Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhum. Wa xalimatul barakaati lamma aqbalat wa ra'atka kal badril mukammali ya huda.
Cum.
Awaati kun kunna abkaaran xalimatu uqra indaha min bani saadi sawi salami la sa góor gii ci Tiwaawoon waxoon Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy.
Dëgg la de.
Yaa nampal nabi itam tourné doonati yaayu nabi.
Dëgg la.
Maa ngi laa ñaanal Yàlla yokk sa sàmm, sa jàmm ak sa sutura.
Amin waay Mbay.
Yàlla dooli laa dëgëral.
Amin waay.
Yàlla na nga bokk ci waajur yi tiitaroo seen njariñu njaboot.
Amin waay.
Yàlla nañ la utu bala ngaa tële.
Amin waay.
Alima nuyu mboolem xalifa généraux yi ci réew mi, Yàlla sàmm leen, aar leen.
Allahumma
ak kilifa aada yi tamit, Yàlla defal leen ko.
Dëgg la.
Ñi caabi féete ginnaaw te waxtu wi bu jotee, alima, ñoom dañu ñuy seetaan di ñu bégg lool.
Dëgg la.
Dañuy woote téléphone waaye dañuy am sa numéro woo la ni la da ngeen ñuy wéttali ci prison yi ñu nekk.
Wallaay dëgg.
Prison bu Kaolack, prison bu Ndar, prison bu Ndakaaru ak mboolem prison yi, Cap Manuel ak yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaye noonu la itam di nuyu, alima, ñi nga xamante ne ñi ngi ci hôpital yi di ñu seetaan. Léeg-léeg ndeysaan nit jël écouteur am def ci noppam te doon malade de.
Dëgg la.
Mais daf ñuy ree ba fàtte ni moom dafa amee feebar.
Wallaay dëgg la.
Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar.
Ci ree jooju muy ree ca lay amee tan.
Waaw.
Wallaay dëgg la.
Yaa naar boo ko mbéjee Mauritanie lay féetale gémmiñam.
Fa la yaakaare wàllu.
Waaw, nuyu sama gaañu baax ñi, Ablaye Ndiaye bu yéen, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara.
Ablaye Ndiaye bu yéen.
Mbay Jóob Jamil itam. Démb Mansour Lo mu baax mi nga xamante ni bu bàyyi daam loo dafay wax ni ma démb bàyyi xaw ma bàyyi ban promotion la fi amati, ni ma Baye Ndiaye démb mu ngi wax ni Alima Ndione daal mu ngi jàllale sama promotion bi. Ma daal di ci bég lool. Ah, lamb ji la.
Lamb ji.
Waaw, nee na Baye Ale.
Baye Ale. Baye Ale Ndiaye.
Waaw, Aziz non mas kii la Baye.
Baye.
Baye la dégg démb mu koy wax naan wax dëgg Yàlla.
Lamb ji la Alburax Prod.
Mais lu tax mënuñoo ñëw tëgg benn combat man ak Oustaz Modou Fall? Alima, loolu temps la.
Oustaz, loolu duma ko nangu. Xam nga bi ñuy tëgg fii match yi, match des médias ak xaw ma waa dooleel des médias.
Maa dugal premier bi ba.
Bi bu mujj bi.
Moo bu mujj bi kii.
Meloo wax ni.
Kii est bon.
Mu ne yow da ngay ñëw da ngay sol short ak xaw ma la, ma ne ko yàlla na ma Yàlla nëbb yéen.
Non.
Oustaz.
So ah.
Mais Oustaz, yow ak Oustaz Modou Fall ci làmb.
Mais dañuy sol tubay blouson. Doog a dugal aada bi ci biir ngemb.
Oustaz seen Oustaz làmb.
Mais du am bàkk.
Oustaz, taaru làmb ngemb la ngemb.
Waaw, mais dinañ ngemb, mais dañuy sol alima faw ñu sol tubay bu gudd. Loolu faw ngeen waxtaan ceeg Baye Ndiaye.
Bul yóbbu sama xel bi fenn.
Non, téyel sa xel mi rek. Téyel xel mi.
Bul yóbbu sama xel bi fenn.
Oui ma.
Parce que ñun làmb suñu taar.
Waaw.
Taaru làmb ngemb la. Te boo nee ñu tëggal la yow ak Oustaz Modou Fall, sama xel bi day sori.
Non, duñ bàkku, dañuy indi ñu ñuy zikkaral, indi zikarkat yi, xam nga, indi ñu mel ñoom Saat bu Sàmb, ñoom Issa Mbaye ak ñooñu, xam nga lu ma la.
Xam nga yéen oustaz yi.
Ñu changé bàkk bi.
Ñi ëpp ci yéen ay taay fin lañu.
Bi ñëpp ay goo ci gis nag biir a ko sonal, amul ko ci baax ay tànk de, te taxawaay bu yàgg bee ñu sonal.
Ah oustaz.
Mais yaa ngi imaginer.
Bu leen dugg ci làmb ji bàyyi di leen tëggal.
Non, bàyyi mën na ko, mais bu boobaa dañuy yóbbu alima ay Saat bu Sàmb, ay Issa Mbaye, genre yooyu yor tabala yi.
Waaw.
Ñoom la ñuy indi.
Ñoo leen di kaj.
Ñu tala albadru alay na añu. Nga xam ne duñ fa nekk di nii rek la ñuy def nii.
Ah.
Mu nekk bàkku bi.
Oustaz, kon da ngeen di soppi taaru làmb ji. Làmb, taaru làmb ci Sénégal mooy bàkku. Sotti koo xar fa xuufa. Yaa ngi dégg.
Mais dañ sotti ko yooyu moom problème.
Tuus ak ngemb. Ngemb li mënta ñàkk.
Non, dinañ ngemb, mais dañuy sol comme ça tubay blouson.
Non, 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 non.
Sagalee leen ko.
Déedéet, déedéet.
Ba pare, comme l'islam bëggul ay deret di turóog yooyu, day nekk bari bëri simple man ak moom.
Du am xar fa xuufa.
Non, dinañ sangu noo comme ça ay bëre dóor ak yooyu duñ dóorante. Parce que oustaz maa ko mën, maa ko gën a siggi, maa ko gën a oyof ay loxo, maa ko ëpp ay mbokk.
Ñaari booy yëmbal ngeen de.
Waaye mais maa ko ëpp ay mbokk.
Da ngeen am système mu xeex.
Non, mais mos nañoo ànd ndeysaan man ak moom ñuy werante ba mu daanu ci poli mbalit bi. Alima, Modou Fall daanuwul de, yem ci. Dafa daanu daanu daanuwaat. Bëgg naa koo téye mais mënuma koo téye ndax ay ree, xam nga day demee jom gi. Xool ndeysaan xajam, ma ne ko li yëpp topp sa dignité la ko teg, moytul ba sonn wàllum polu mbalit a ngi nii nga ni say bët baax na.
Te kat Cheikh Anta, loo ci xamul, oustaz yëmbal yi, xam nga seen xuloo du jeex. Laajal ministre bi leen tooñoon.
Ay.
Ministre bi doo live nañ ko une semaine.
Kilifaa ma woo ni ma dimbali ma ngir Yàlla, ndeysaan ak a baax doomu xalifa bee ma woo ni ma Ñoo ngi leen di ñaan.
Ministre bi leen tooñoon.
Coow li bàyyi leen ko ngeen teg ko ci suuf.
Dëgg la de.
Ma ne ko amul benn problème, man de sama part bàyyi naa teg naa ci suuf.
Dëgg la.
Ka jëlaloon ministre ba part sax ndeysaan nekk ku baax, di Cheikh Tall, di sëtu maam Cheikh Omar Fouti rek. Ajjuma bi passé. Gis nañu alima, gis nga réew mi nag boo fi nekkee.
Bu dee lu la waay wax rek nga bëgg a defante moom, da ngay sonn.
Ah oui.
Waaw.
Parce que réew mi réew wax la nag.
Waaw, réew mi.
Ouzin Keita ne woon na dëkk bi dëkk wax njaay la.
Waaw, mu ngi noonu, nuyu Cheikh Anta moom mu nekk sawet Alima. Tey la alxames, ni ñu koy defee saa su nekk. Yaay Anta Bey moom, bu waxtu wi jotee, moom itam daf may seetaan bu baax a baax. Ñoom Anta ak ñoom Awa ak ñoom Ibrahima, ñëpp maa ngi leen di nuyu di la ziyaare. Tey daal Alima mu ngi noonu, mais mbedd mi maa ngi dégg ñuy waxtaane affaire boobu ngay jaay.
Sampu.
Samp boobu.
Dama lay miinaleeg moom léegi. Cheikh Anta, bu ñu demee ci partenaires yi, ku njëkk a ñëw ma fàttali ko oustaz samp mi ngi ko fi doo ko fekk. Comme ça ma expliqué ko sampu. Sampu nag fi mu nekk nii moo yëngal réew mi. Oustaz, kii mooy bi ma lay njëkkoon, mooy Tima Baby. Couche yi nga xam ne moo nekk ci sa kanam, couche la yoo xamante ne nii moo gën ci sunu ay doom. Couche yi du bënn, du senn, du dagg, teg ci itam du booy sa doom. Ba noppi couche Tima Baby dafay absorber le maximum possible. Xale bi dafay nekk ci jàmm, nekk ci confort. Dañoo nekk nag ci promo fii ba mois d'avril. Dajaleel cinq emballage Tima Baby, defal ci sa enveloppe, bind sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbul ci revendeur bi nga xam ne moo nekk ci sa zone. Bu ko defee yow itam nga mën a am ci neexal yi ñuy séddale. Ñun waa Tima Baby, bu ñu defee tirage, dañuy maye ay parure en or, dañuy maye itam ay scooter, dañuy maye itam ay ordinateur portable, dañuy maye itam ay matériel électroménager yu mel ni téléviseur, réfrigérateur, machine à laver avec micro-ondes ak yu ni mel. Waaye dañuy maye itam ay téléphone portable yi mujjee génn. Gros lot bi nag mooy 4x4 bu yànj bi nga xam ne moom la Tima Baby teg, tegal ko client yi. Profité leen yéen itam, lu ngeen dugal seen ay cinq emballage doyul, ngeen yóbbu ko ci revendeur yi. Teg ci ñi bëgg a nekk tam ay revendeur Tima Baby, mën nañ ñu woo ñun waa Transpaps au 33 832 69 44, wala ñu woo ñu au 78 615 86 19. Transpaps nag lu mu ñu indil garantie la. Ànd nañu itam ak boisson King, boisson bi nga xam ne moo gën a neex, boisson la boo xamante ne nii boutique yi, grande surface yi, foo dem di nga fa fekk boisson King. Boisson la boo xamante ni am na neuf parfum, te am na itam bouteille bu mag, am na bouteille bu ndaw. Yaay choisir bu la neex, jël ko def ko muy sa yëf. Boisson King moo nekk nii. Profité leen yéen itam ngeen mën a bànneexu cérémonie yi ak teral gan yeeg bégal njaboot gi. King moo ci gën te moo ci mën. 1xBet moo naan parier et gagner. Mun ngeen a parier gagner ci millions yi nga xam ne moom la 1xBet di séddale. Mun ngeen parier ci www.1xbet.sn, waaye itam mun ngeen parier ci bu ngeen télécharger application bi ci Play Store wala Apple Store, ngeen mën a parier, mën a gagner ci millions yi. Li neex nag mooy bu leen fàtte ni pom yi, c'est interdit au moins de 18 ans, pour ñun mag ñi la. Loolu bu leen koy fàtte, pour ñun ñi am 18 at ak lu ko ëpp. Ànd nañu itam ak Free mi nga xam ne moo doon yaas léegi. Yaas nag, waaw que Free mi nga xam ne moom la Oustaz Mouhamed Mbaye bëgg a tuddee doom.
Waaw.
Fi mu ne yaas nga koy tuddee Yaas Mbaye.
Yaas Mbaye.
Tur bi daa gën a neex.
Yàlla bu mu xëy rek xiirtal boppam ci yaasa nag.
Ah, baax na.
Mën a togg palaa boobu rek.
Baax na.
Alima, yaas day fan yii en tout cas di sama connexion bi de, Alima, fu ma neex la yenn saa yi ma dugg ci rondal gi.
Boole ci mokkal Yaasin.
Waaw, di tari sóoratul Yaasin. Oh, ñi faw ma tuddee leen doom.
Mënul ñàkk. Yaas mu ngi noonu. Activer yow itam sa forfait Illimax bu la neex, mbaa Tawféex, mbaa sa passe internet. Bu ko defee yow itam nga mën a bokk ci neexal yi ñuy séddale. Bëccëg bi 24 heures la, waaye ñun waa Yaas, chaque 20 minutes daañu tànn suñu ay clients yu activé yi, may leen crédit 20 000 francs CFA. Mën nañu laa tànn itam may la 20 giga octet yoo connecté woo. Waaye chaque semaine daañu amal tirage, maye ay parure en or, maye ay scooter, maye itam ay ordinateur MacBook Air. Weer wu nekk daañu amal tirage, ñun waa Yaas daal di maye ab 4x4. Loolu nag Yaas rek ko mën, te bu dul Yaas nee naa leen baaxul. Profitoo leen activer seen i forfait Illimax ak Tawféex ak seen i passe internet. Ba noppi itam bu leen fàtte ni Free Money moom mooy mix by Yaas. Merci Cheikh Anta. Keneen ku ñëw ñu fàttali ko ci partenaires yi. Sampu, Oustaz, sampu fekku la fi woon. Sampu.
Sampoo ngi, Alima.
Mi nga xam ne moo delloo borom kër yi seen baat.
Damaa dégg ñaar di ci waxtaane. Waaw. Benn taximan daal laa gis ci raxaskat yi. Mook benn waay ñu félante dënn noonu, kenn ku nekk arrière benn paa taxaw. Benn waay ji ni ko samp la, mu ne ko noo ko xamee? Oustaz taxawal ñu laaj la. Ma leen maari day taali, gérer leen ko yéen ñaar, damay tardé. Li leen samp foofu ba ngeen mën koo waxtaane, kenn ku ne di wax sa njariñ yéen ñaar.
Dëgg la.
Comme damaa jëm télé te sama noppi yi noppi garmi la. May leen ma ma dugg télé rek.
Dëgg la.
Waaw, xaw ma nag lu ne ci biir samp bi. Mais ñaar ñooñu samp nañu.
Samp nag Oustaz, moom laa lay leeralal. Sampu.